Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci turu daayira Muqaddamatul Xidma, di leen sant bu baax ci topp gi ngeen topp jataay yi, muy jataay jàngale ak jataay yeete ak jataay laabirante. Ci biir jataay yooyu nag, jataay bi nga xam ne moom lañu jagleel laaj ak tontu, te tey jii doon ñetteelub jataay bi, ñu fas yéene ci ànd ak sëriñ Cheikh Bousso moom sëriñ Xasan ngir mu indi ay leeral ci laaj yi nga xam ne rod na bàyyi ko ci mbokk yi. Kon dañ koy bàyyi mu nuyoo, su nuyoo ba noppi ñu dugg ci laaj yi nga xam ne ñëw na fi. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala sayidina Muhammadin ashraf almursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ixsaani ila yawmi ddin. Allahuma la ilma lana illa ma allamtana, nasaluka an tuallimana mimma yanfauna. Laqin lisaani wahlul minhu l-uqad waj'alhu zakiran wa shakiran abad. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, ñi fi teew ci jataay bi ak ñi koy topp ci jumtukaay yi, déglukaay yi. Ñu ngi nuyoo, yëkkati nuyoo yu sell yoo xam ne mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di ko jëmale ci ñëpp, di ñaan li suñ liñ daxañ ci nuyoo boobu ci ay xewal, Yàlla defal ko ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci shahru ramadan al muazzam bi ñu toll, muy weeru koor wu barkeel yu màgg wi, rawatina fan yu tedd yi ñu tàmbali, muy al ashrul awaaxir, muy fukk yu mujj yi nga xam ne bokk na ci Yonent bi sa alayhi salaatu wasalaam gënoon a fonk. Bu masaan ñëw, lépp lu mu daan def daf ko daan yokk, daan sant jullit yi ak saxaaba yi itam ci góorgóorlu lu baax, di wax ne tam na ngeen di nattale laylatul xadar, na ngeen koy dàkk ci guddi yu tedd yi. Kon ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa ta'aala dafa ñu tawfeex ba mañ koo màng, àggaleel ñu weer wi ci anam nga gën a sell, te nangu ñu suñuy jaamu Yàlla. Di yëkkati ay ñaan ak i nuyoo yu sell di ko jëme ci kilifa gu màgg gi, Seex Muhammadul Muntaxa, di ñaan suñu borom sàmmal ñu ko, bàyyi ko suñ kanam lu yàgg yàgg, ba mu àggale mboolem ay yéeneem yim liggéey fas yéene liggéeyal sëriñ bi radiyallahu taala anhu, te ñu ànd ko moom ak mboolem kilifa yi topp ci ginnaawam. Di yëkkati ay nuyoo ki cantam di ko jëmale ci mbooloo mi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bi, muy daayiratu Muxaddamatul Xidma. Di leen sant bu baax ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal sëriñ bi ci tisaare am njàngam ak di jàppale mbokki jullit yi seen mbir ndogu ak yeneen taxawaay yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy taxaw ci barab bu sell bi. Di teg nuyoo yi ci loxol suñu xarit sëriñ Afiya Buso al imaam, moo jotul ñu ko mboolem ko yëngu ci liggéey bi rek. Ñaan Yàlla di leen ci gën a defal ndam te di ci gën a dajeek ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Kon ni ko sëriñ Cheikh Ahmadou Bousso waxee léegi rek, jotaay bi noonu lay demee incha allah. Jéem a tontu lenn ci laaj yi nga xam ne dana jóge ci yenn mbokki gëstukat yi ci laaju seen mbirum diine, ñu ciy tontu kem kàttan rek. Te niñ ko daan waxee rek, tontu yi ci bari dañ koy sukkandiku ci alfiqhul maliki yu ni ko sëriñ bi santaane ak gi lépp lu ci sëriñ bi jàngale tam, te suñu gëstu ak jota àgg rek bi ñuy tontu foofu lañ koy gën a wéer insha allahu taala. Ñaan Yàlla defal ñu ci tawféex ci barke borom barab bi tedd bi, muy Cheikhuna Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi. Kon bismillahi, sëriñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Bousso Xasan ci nuyoo bu sell bi te matale. Kon dañuy njëkkee laaj bu jiitu, mu ne ndax dagan na ci ku woor muy jëfandikoo xeeti parfum yi?
Waaw sëriñ bi de, mbirum parfum de liñ ci gën a wax mooy sib gi. Ñëpp xam nañ ne du yàq koor sax, borom xam-xam yi wax nañ du yàq koor, waaye ku ko mën a moytandiku daal, boo wooree ba ngay dokk, boo ko bëgg a jëfandikoo, nga bàyyi ba dogo ba noppi. Loolu daal moo gën a lëng ci li borom xam-xam yi wax ci wàllu jëfandikoo parfum bu mën a doon.
Kii mu ne moom ndax gone mën naa nekk imaam?
Waaw, Sëriñ Cheikh de gone de mën naa nekk imaam de ci naafila, jullit naafila, waaye jullit farata moom daa bokk ci sart yi ñu ci sart ka koy jiite faaw mu nekk góor te doon koo xam ne maanaam kàllafe na. Kon gone du mën a jiite jullit farata, waaye nag mën naa jiite jullit naafila.
Kii mu ne lan mooy àtteb jaay xeeti lekk yi ak xeeti naan yi ci bëccëgu weeru koor?
Waaw, Sëriñ Cheikh de jaay yooyu ci lu ñuy lekk wala lu ñuy naan ci bëccëgu weeru koor de, bu fekkee kam koy jaay moom am na sañ-sañu dog wala mu doon koo xam ne xëy na duggagul ci lislaam, loola moom kenn terewula ko. Waaye nag bu fekkee kam koy jaay wóor na la kii woor war na ko, kon amoo sañ-sañu jaay ko loolu ñuy lekk, bu fekkee da nga xam ne da koy jëfandikoo ca saasa. Bu fekkee nag ñam la woo xam ne nii xam nga ne ku ko jënd mën nga koo denc ba jamonoy dog jot nga door koo jëfandikoo, moom boobaa dara du ci nekk. Waaye liñ ciy bëgg rek mooy sàmm war a may weer wi ak bis bi. Nga xam ne koo xam ne am nga rux sa mën a dog it, dañoo bëggoon boo koy def nga nekk ci barab boo xam ne xëy na ñu mel ne yow ñoo fay nekk, waaye doo fa nekkandoog ñu woor. Moo tax di ko feeñal ci pénc wala ci mbedd yi daal, di jëfandiku ci kanam nit ñi, bokku ci teggiini koor. Loo am am ngantul dog, mën ngaa dugg ci barab boo xam ne xëy na ña fay nekk ñoo yow ñooy bokk mbir wala fu làqu, nga jëfandiku génnaat ngir wormaal sa mbokki jullit yi nga xam dañoo woor ak wormaal bi su xam ne loolu la Yàlla defal ruxsa bu mu la defal rek la, kon nga sante ko loolu boo koy jëfandikoo ci wet googu, jëfandikoo ko ci wàllu ay teggin.
Kii mu ne ndax koo xam ne dafa xamut waxtu julli yi, su jullee ndax ak wéram dana baax, ak julleem dana baax?
Waaw, Sëriñ Cheikh de waxtu julli koo xam ne xamoo ko dangaa war a roy ku ko xam mu la koy wax, ndax boo jullee te waxtu wi duggut sa julli baaxut. Donte da ngay sikki sàkk sax ndax waxtu wi dugg na wala duggut nga julli, booba ba demee ba mu wóor na bi ngay julli te waxtu wi duggoon na, borom xam-xam yi dañuy wax ne julli googu du wér. Kon li war ci koo xam ne xamagul waxtu julli yi mooy muy déglu noddukat yi wala mu laaj ñi nga xam ne xam nañ waxtu ñu wax ko ko mu door a julli. Ndara mu nekk ci barab boo xam ne xëy na amul mënta laaj kenn, wala mu nekk barab boo xam ne niñ koy misaale ci fu lëndëm foo xam ne du gis weer wi du gis jant bi, wala foo xam ne masalan du xàmmee guddi gi ak bëccëg gi. Boobaa moom bu amul kenn kum laaj mën naa sukkandiku ci gëstoom rek la ko xel mayam xelam may ci ne waxtu jot na rek mu jëfandikoo loolu. Ni ko Sëriñ Mbàkke bu soo waxee ci téereem boobu mu tuddee Yawaaqiitu Salaat ne wal yajtahid wal yu axir xataa yataxaqaqa aw yaxliba ala zannihi duxulul waxt fa in tabayyana al-wuquu qablahu aada abadan. Maanaam dafa wax ne ku mel ne ci situation yi nga ci tolluwaay yu mel noonu nga toll, da ngay gëstu bu baax rek, teey ànd ak dal ak teey ba mu wóor na waxtu wi dugg na nga doog a julli. Boo demoon ba julli ba noppit yaa ngi sikki sàkk ne waxtu wi dugg na rek te nga daal di am fitu julli itam, julli googu moom kenn du ko nangu ndax tegoo ko ci lu wóor. Kon daal Sëriñ Cheikh ku mel noonu day teeylu te gëstu bu baax rek ba xam ne waxtu wi dugg na. Wallaahi alhamdu, jumtukaay yi ñuy xamee waxtu léegi bari na ba yooyu mën naa am ñi muy gàll ñi muy dal dootu bari léegi. Ku góorgóorlu day sa mbirum diine rek ni ngay xamee waxtu julli dana yomb lool. Wa billaahi tawfiq.
Koo xam ne nag dafa dem ci bisub ajuma julli ji ajuma ba ilimaan ji yéeg ci kaw minbar bi, mu fàttaliku ne moom kat tey jii julliwul suba, mu ne kon lan mooy àtteem?
Waaw, Sëriñ Cheikh de kooku day julli suba, donte ilimaan ji mi kaw minbar beet day julli suba rek, may nañ ko mu julli suba. Li ñuy tere bu ilimaan nekkee ci kaw minbar bi mooy jullig naafila. Jullig naafila lañ ciy tere, waaye jullig farata moom bu loo waxtu woo ko fàttalikoo rek ak waxtu wu mu mën a doon rek, boo àndee ko njàpp te barab ba nga nekk doon barab bu laab buñ mën a jullee, da nga koy daal di jóg fay ko. Te lu mel ne jullig suba gi ak jullig àjjuma gi, bu fekkee benn boru julli rek la amee woon, ni daal dugg ci li ñuy wax yasiirul fawaid. Te yasiirul fawaid mooy bori julli yu néew. Boo ko amee doo sañ a julli julli gi teew te fayoo bori julli yu néew yooyu ba noppi. Te xam neen ko xam ne ngi tàmbalee ci benn ba ci juróomi julli. Ku yor lu mat bori juróomi julli, bala ngaa mën a julli Julli gi teew bala nga ko sañ a julli, da ngay jiital yooyu ba noppi. Kon nag bu fekkee genn julli rek moo ko rawoon, muy julli suba gi, donte ilimaan ji taxaw na ci kaw minbar ba tàmbal xutbaat, moom na ko julli rek, bu noppee daal toog nag déglu ilimaan ji ba xutba ba ànd ak mu ànd ak moom julli gi àjjuma ga. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Kii mu ne moom ndax dagan na ci ab jullit muy ñaanal koo xam ne ab chrétien la, mu koy ñaanal yërmande Yàlla?
Sëriñ Seex da ab jullit sëñ te ñaanal ku gëmut Yàlla njëggal, ndax suñu Borom subhaanahu wa taala wax na ci suuratu at-tawbati ne: wa maa kaana linnabii wallazina amanu an yastaxfiru lil musrikiina walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashaabul jahim. Aaya boobu li mu ci wax mooy ab jullit, yonente bi sax la ko njëkk a wax, sañoo ko ñu topp sa ginnaaw, sañu ñoo jéggalu koo xam ne nii gëmut Yàlla, ab kuy bokkaale Yàlla gëmut Yàlla, sañoo koo jéggalul buy dund ak bu faatoo, donte sa mbokkum jege ñaareel tam sañoo koo jéggalul. Aaya bi sax la ci teg mooy Ibrahima xëy na doon na jéggalul baayam, waaye booba daa jàpp woon ne dana dugg ci diine ja, moo tax mu ko daan ñaanal njéggal, waaye ba mu ko xoolee ba xam ne nanguwut dugg ci diine ji, daf koo bàyyeeg suñ borom. Kon Serigne Cheikh, koo xam ne duggagul ci lislaam daal, nañ ko ñaanal ak njub ak yeneen ñaan yoo xam ne xëy na njariñu àdduna la, waaye ñaanal ko yërmaande Yàlla ak njéggalam moom day juyoog li suñ borom dogal ne ko ku weddi ku nekk dana la bëggal ci barab boobee muy sawara, wala yaasu billaah.
Kii mu ne moom lan mooy àtteb saafonte ci biir ay armeel, joxante ay loxo ci biir armeel?
Sëriñ Seex da joxante loxo ginnaaw boo waxee asalaamaaleykum, nga jël sa loxo jox ko sa mbokkum jullit, loolu dafa bokk ci li Yonent bi alayhi salaatu wassalaam santaane ci barab yu bari. Bokk na ci lam ci wax sax ne ñaari jullit saa yuñ dajee joxante loxo rek, suñ borom day leen jéggal ñoom ñaar ñëpp, lu jiitu ñuy tàggalikoo rek suñ borom jéggal leen seeni bàkkaar. Kon bokk na ci aadaab yi nga xam ne teggin yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko sant saxaaba yi, di ko sant mbokki jullit yi. Moom nag mënees na ko def ci barab yépp ba mu des yenn barab yoo xam ne borom xam-xam wax nañ ne ku ca toll kenn du la jox loxo, mënees laa bañ a nuyu sax. Lim nañ ca masalan kuy jàpp, booy jàpp, kuy jàpp jarul nuyu, mën nga ko bàyyi ba mu jàpp ba noppi. Niki noonu koo xam daan ne ci barab di faj aajo, wala kuy lekk, wala kuy jàng Alxuraan, kuy nodd, yooyu daal lim nañ leen ci benn benn yi nga xam ne nii sañoo leen a jëruñoo nuyu tey jëruñoo jox loxo. Waaye nag nuyoo ci biir armée li moom gisaguma fenn fu ñu yaxale ne daganut. Xam naa liñ koy def bariwul, waaye itam am naa yaakaar ne ko defit doo ci am lenn luñ la ciy topp ci yoon, ndax yaxaluñ fenn ne nuyoo ci barab dañ koo tere. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Xëy na day seetlu ne bu nekkee ci armeel yi, ñenn ñi duñu, boo leen bëggee jox loxo dañuy lànk.
Waaw, loolu li Serigne Cheikh man xam na xëy na am xam yaatu na, mën naa am ñu am fuñ ko teg, waaye gisaguma daal benn dalil ci xaddiis wala alquran wala ci waxi borom xam-xam yi fuñ waxee ne ku nekk ci biiri barab muy armel kenn du la jox loxo. Man naa am nag ñu koy def ngir xataayu barab baag ak tolluwaay ba ak wolof niñ bindoo, ku jox sa loxo moroom di jàmmanteek wax, xëy na yooyu lañ cay daw. Waaye bu fekkee jox loxo rek képp la, ay wax bañ caa ànd, am naa yaakaar ne mënees na ko def ci biir barab, ci moo xam ci biir jumaa wala ci jàkka wala ci barab yooyu.
Kii mu ne ñaari baat yi lañuy la bëgg ñu leeral ko muy li ñuy tuddee alqiraan ak li ñuy tuddee at tamattu ci te aju ci aj Makka.
Waaw, sëriñ Seex da yooyu ñaari xeeti ajin la yoo xam ne nii dañoo am ci kuy aji Makka nga tànn ci genn. Am na genn sax ku ñuy wax ifraat, xëy na laaju ko, waaye moom xiraan la laaj ak tamattu. Xiraan nag mooy booy bëgg, booy demee ba Makka bay armal, fa ngay armale fa nga yéenee umra ak aj, da ngay yéene fa séene maa umra boole kook aj. Su ko defee benn armal bi doo ko, boo armalee rek dootoo dindi armal bi ba keroo ngay dem Arafaat ba sànni jamra, door a mën a def taxallul yewiku boobu. Maanaam sab armal da ngay takkook moom ba keroog ngeen di jóge Arafa. Kooku moo def xiraan. Mën naa yàgg, mën naa gàtt, ndax bu fekkee da ngaa teel a dem Makka xëy na mën naa doon diggante bu xaw a yàgg, waaye maanaam boo demee ci Makka ci asrul xaj yi mën naa yàgg xëy na, waaye boo yeexee dem Makkaat mën naa bañ a yàgg. Kon daal mi ngi aju ci fan ya ngay am Makka rek Waaye xiraan daal mooy nga lëkkale leen ñoom ñaar, lëkkale leen ci yéene ji. Ba nga yéenee ihraam, nga ne yéene na ma umra teg ci aj. Boobaa Safa ak Marwa benn yoon da nga koy dox. Tawaaf bi tam mën naa nekk genn tawaaf, muy tawaaful ifaada rek. Boo ko defee mën naa yóbbaale tawaaful umrati. Day mel na ci wàllu jëf yi ngay jëf moom ci lay gën a jàppandee. Kon xëy na la ci nekk ci as coon daal mooy bu fekkee teel ngaa ñëw Màkka, yàgg gi nga yàgg ak sa armal ak tënku gi nga tënku ci armal bi mën naa mu indi lay coono. Ñaareel ba tam ku ko def ko ne da ngaa war a joxe hadiyu. Hadiyu mooy gàtt boobu ñuy rey dalay war. Bu dee tamattu nag mooy da ngay ñëw def sa umra ba noppi ba mu jeex, ba nga dox Safa, def wër Kaaba ga, dox Safa ak Marwa ba jemp wala nga watu, daldi def taxallul, mooy yeweeku, mooy dindi sab armal, sol sa yére yi nga daan sol naka jekk. Boo demee nag bañ ne tey la yow mu saamin min sil xijja, muy bisu juróom-ñetteel, ñu koy tuddee yow mu tarwiya, ci ngay armalewaat nag fa séenee tàmbali jëfi aj gi. Kon mooy jiital umra, tamattu mooy jiital umra teg ci aj. Moom nag boo ko gisee ci boo ko seetloo nii day mel ne moo gën a am ak jàppandal, ndax umra moom yàggut, weesuwul wër Kaaba ga, dox Safa ak Marwa mu daal di jeex, mën nga ko def ci ay waxtu yu néew. Su ko defee da nga mën a solaat sa yére di dox na nga daan doxee ak na nga daan defee, aj gi du la tënk ba biñ ne tey la juróom-ñett fan ci weeru tabaski wi nag nga door a armalaat door a aj. Kon ak jàppandi am na ci. Ba tax na sax xëy na suñ mbokk yi jóge ci suñu réew mi Sénégal di aji, am na ñu fay jànkonte ak ay coono yu bari ci wàllu armal bi ñuy taqoo. Xëy na ñoom liñ tënku ci mazhab maliki yi moo tax ñuy def ifraad wala xiraan, waaye jàpp naa ne bu ñu doon def tamattu xëy na ak waay fal dana ci am. Ñu bàyyi xel ne ku def tamattu tam hadiyu dalay war. Kon geneen aj nga xam ne laaju ko muy ifraad, moom mooy armal rek ngir aj, nga xam ne yow daal sa yéene aj rek nga fa yéene def, doo ko booleek umra. Moom it am na ay sart boppam yu ci aju, waaye moom boo ko defee hadiyu du la war. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Kii mu ne lan mooy atteb koo xam ne ab rakkaa moo ko raw ci julli naafile weeru koor bi?
Waaw, Serigne Cheikh, di jullig naafila moom gu mën a doon rek ñaari rakkaa lañ ciy bëgg nga def ko. Ñaari rakkaa yoo def rek sëlmal ba keroog ngay julli la nga bëgg julli. Kii nga xam daa ñëw fekk ilimaan nag ci rakkaa bu mujj bi, fekk ilimaan am na benn rakkaa, mu fekk ci mu dabe ko ci rakkaam ñaareel ba, day ànd ak ilimaan. Bu ilimaan taaya ba sëlmal mu daal di jóg taxaw moom andi beneen rakkaa boo xam ne nii mooy rakkaa ba mu fekke wu doon faye ko ko. Bu ko defee daal di rukkoo sujjóot ñaari sujjóot yi mu war a sujjóot, daal di taaya sëlmal. Su ko defee nag door a dawaat ilimaan ji ci fa mu toll ci fekkee sëlmal gu doon naafila gi jeexagut, mu fekk ilimaan fa mu toll ci naafila gi ànd ak moom la ca des. Waaye du sañe daal di sëlmal rek moom ci benn rakkaa boobu, ndax loolu amut ci julli yi lu ma witr rek, salaatul witr rek moom la ñuy def benn rakkaa. Waaye mbooloom xeeti naafila yi ci des yëpp lu mu gàtt gàtt te la cay sunna sax mooy mu doon ñaar rakkaa. Ñaar rakkaa yoo def rek sëlmal andi ñaar rakkaa. Kon bu ñu la rawee benn rakkaa, ni nga doon faye jullik farat rek noonu ngay faye rakkaa boobu, boo sëlmalee door a dab ilimaan ca rakkaa yam tolluwaat muy naafila la ca des.
Lan mooy xaqi doom joo xam ne day liggéey ci butiku baayam?
Waaw, sëriñ Cheikh de tënk ko ci liggéeyu bitigu baayam, xam naa li am solo daal mooy nit ak baayam moom amal na ko ay àq yu baree baree bare yoo xam ne alxuraan àdduna ci ay yooni yoon. Bokk na ci masalan wa wassayna al insaana bi waalidayhi xusna, sootul ankabut. Gis nga foofu mu ne dénk naa nit ki ay waajuram, ñaari waajuram yépp, ndayam ak baayam, muy rafetal jëme ci ñoom. Am na feneen fu mu waxee tam ci sootul Isra, wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu bil waalidayni ihsaana. Suñ borom dogal nañu war koo jaamu, waaye nag ñu boole ci di rafetal jëme ci ñaari waajur. Ak yeneen ayat quraan yu bari ak ahadis nabawi yoo xam ne nii laa tu'addu wala tuhsaa, maanaam bari na bari goo xam ne neexut takk, yépp di soññee ci fonk ñaari waajur ak jox leen cër ak wormaal leen, moo xam waajur wu góor la wala wu jigéen. Rawatina nag bu fekkee da ngaa nekk ci liggéey boo xam ne sa waajur moo ko moom, nga ko koy saytul, kon ña fa nekk di liggéey ñëpp yaa ci war a gën a góorgóorlu ngir sàmmal ko alal jooju, ndax bokk na ci àq yi nga amee sa waajur mooy wormaal ko ak sàmmal ko alalam. Ginnaaw da laay dooloo na ba yóbbu la ci barab bu mel noonu nga fay liggéey, kon la la war mooy nga sàmm alal jooju mu la dénk, di ko fexe noo ko yokkale ba nga xam ne bénéfice boobu ci seen dana ko ci am, te bañ caa dugal genn yàq. Te nga xam ne alal jooje Lu dul lañ la ca fay rek moomoo ko, amoo sañ-sañu lekk ko, lekk ca dara ci loolu sa ndigalu waajur. Kon daal Sëriñ Cheikh kooku liñ koy dénk rek mooy mu xam ne amaan na beneen responsabilité, mooy beneen masuuliya boo xam ne nii baayam ajaan na ko ci moom, muy alal jooju mu ko dénk, mu war koo gën a sàmmal nag, mu fekk si warmaal gu mu ko waroon a warmaal nag, ak fonk gu mu ko waroon a fonk, ak rafetal ga mu waroon a rafetal lu jiitu loolee mu koy dénk. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Ndax dagan na ci àttekat bi mu sukkandiku ci caméra de surveillance yi pour mën koo jàppee comme seere ci lislaam? Maanaam vidéo bi nekk ci caméra bi, ndax mën na ci sukkandiku jàppee ko comme seere?
Waaw, Sëriñ Cheikh de seere dañ ciy sart ay sart yoo xam ne mënta daje ci caméra. Caméra surveillée moom li man moom xëy na xaadi bi muy juge bi mën na ci jëmandikoo ci film bi ba xam yëf yi bu ci ay tappale bëggee dugg mu xam ko, waaye nag mënut seere moom, ndax seere moom dañ cee sart mu doon nit, ndax dañ cee sart mu doon am xel te nekk ku maandu te nekk ku majeur, te bu mu nekk jigéen ci lu yenn atte yi nga xam ne jigéen mën na ko seere yu ci ëpp, yaay yeneen atte yu bare bari seere yi faaw góor lay doon. Kon nag yooyu ginnaaw mënta daje ci caméra, ndax benn matériel rek la, jumtukaay dong la. Kon xëy na liñ ci maanaam mooy dimbandikoo ko ci liggéey bi, waaye du doy seere. Buñ nee bëgg baajowoo ay témoin moom faaw dañuy wut ay nit yoo xam ne ñoo koy jëmmal, muy lu mu leen ñaari góor, wala bu dee ci mbirum sëy yu dem noonu ñaari jigéen ak genn góor. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Kii mu ne bu fekkee dañuy miiras nit, nan la ñuy xaymaa lim fi bàyyi?
Waaw, ni ñu ko baaxoo xaymaa de Sëriñ Seex mooy dañuy woo ñoo xam ne xam nañ alal ja nam demee, alal ju ci mën a doon, ñu woo li ñuy tuddee expert, ñoo xam ne xam nañ xeetu alal joojee valeur am. Bu dee oto masalan, ñu woo ñi yëngu ci mbirum oto, ñu xayma oto bi. Bu dee kër, ñu woo courtier yi. Bu dee marchandise mu mën a doon daal, ñu woo ña ci yëngutu, ñu xayma ko ba ne lii nangam lay jar. Su dee bind ko ci barab wala ñu wax ko ay nit, kay miraas nag bu ñëwee loolu lañ koy wax ne ku marchandise mi de xaymaa nañ ko nangam, mii xaymaa nañ ko nangam ba matériel bi yëpp jeex. Su ko defee kiy miraas loolee ñu ko jox ci ay njëg moom lay kalkin séddale ko ci ña war a doon kañuy miraas, kenn ku ne ma jox la sëb cër. Ndax bu dee ay jumtukaay, ay bagage te lu neex kenn ku ne ngi kët dara jox ko. Nañ koy mën a def rek mooy def ko soppi ko alal, soppi ko xaalis. Su ko xaalis bi la ñuy séddale nag ci ña koy donn. Ñu bàyyi xel foofu rek ne li ma ta bàyyi xel mooy ña koy xayma nan doon ñu xam loola. Bu ñu seet rek ku njëkk a jot rek ne ko ñu war xaymaal ma lii, waaye dañoo war a fexe alal ju nekk ni ma ko waxee woon léegi, ñu seet ña cay yëngu xam ko, ñu ñëw xayma ko. Te bu ñu koy xaymaa tam ñu xayma ko ci njëgam dëgg-dëgg rek. Li ñuy wax naan njaayu miraas xëy na siiw na, waaye doo gis fenn fu ñu ko yaxale, ndax alal la joo xam ne ña koy miraas, ña koy donn ñoom ñëpp bokk. Kon suñu su ko jaay kenn ci ñoom ñooñay donn ci njëg goo xam ne day yomb, waaye nañ ko jaay njëg goo xam ne daal moom moo jaadu. Su ko defee nag ñay miraas, ñay donn, ku ci bëgg a jënd te am njëg googu ñu jaay la ko. Bu fekkee nag kenn ci ñoom ñay donn mënta jënd, doon koo jaay ay jàmbur. Fekkee mën su ko jaay ay jàmbur tam, ñu séddale leen xaalis bi ci ay tur rek, te kenn ku ne ñu ne la yow li nga jël nii la toll, waaye oto lañ la koy jox. Kee ñu ne ko li nga jël nii la toll, waaye kër lañ la koy jox. Kee ñu ne ko li nga jël nangam la toll, waaye masalan dañ la koy jox ab terrain. Masalan daal noonu lañ koy xaymaa. Bu fekkee alal je nekkul alal ju yemb joo xam daa teew, ñu mën ko yëkkati, kenn ku ne ñu jox la sa wàll. Kon noonu lañ koy xaymaa. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii mu ne lan mooy waxtu julli ajuma?
Waa sëriñ Saata, waxtu julli àjjuma, buñ delloo téere boobu sëriñ Molaay bu sa taalif tudde ko Buxyatul Musallin al Qasaa fi ahkaami salaatil jumaa, ak yeneen téere sax yu mel ne moom, wax nañ ne waxtu mi ngi tàmbalee ci bu zawaal jotee, mooy waxtu wi ñu nodd tisbaar rek, jant bi rëccee rek waxtu àjjuma jot na, julli àjjuma jot na. Su ko defee nag waxtu yaatu la, ndax wax na ne mën naa dem ba nga xam ne buñ benn rakkaa rek bokk fi julli woon timis jot, boobaa lay door a jeex. Maanaam mën naa dem ba jant bi da lang daal, nga xam ne lay des ci jant bi soo xëy na la fay xaj mooy benn rakkaa kepp kepp. Boobaa mu àjjuma ji day raw, ndax benn rakkaa boobu dañ koy jagleel tàkkusaan. Waaye bu fekkee la des ci waxtu lu mu néew ne mën nga faa julli ñaar rakkaa. Kon bu fekkee yenn sarti àjjuma yeneen yi ci des daje na, sañ nañu julli àjjuma.
Sàrti àjjuma nag yu bari la, waxtu da ciy benn rek, waaye xam ngeen ko, yu bare bari la yoo xam ne rawatina barab bi ñu koy defee faaw jumaa lay doon ak yeneen sàrt yi ci aju. Waaye fekkee daal sàrt yooyu daje woon na, nga xam ne waxtu wa rek moom moo leen rëccoon ba jant bi bëgg a so, kon mën nañoo xool bu fekkee la tee jant bi so mënees na faa julli ñaar rakkaa, kon ñu xam ne benn rakkaa bi ñu moomale ko àjjuma ji, buñ noppee benn rakkaa bi ñu moomale ko tàkkusaan ji. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Koo xam ne day bëgg a labat jigéen, mu ne ndax mën na koo listixaar?
Waaw, sëriñ Seex, listixaar daa bokk ci sunna yi nga xam ne saxaaba yi wax nañ ne yonent bi daa leen ko jàngal, ñu leen di jàngale Alxuraan, ñu leen jàngale faatixa ñu koy mokkal, noonu leen daan jàngale salaatul istixaara. Ku ci jublu ci mbir nga def ko door caa door song la ngay jublu. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu wax na ko sax ci yenn ci téeréem yi, majmuwa boobu ñu mooloon te ay ndénkaane nekk ca, am na fu mu cay waxee ne bu fekkee la ngay bëgg a def day jëf ju dagan, ndax bu dee lu war moom jërul istixaara, waaye bu fekkee jëf ju dagan la, mu misaal ci lu mel ne boo doon bëgg a tukki, wala ngay bëgg a takk soxna, wala ngay bëgg a jënd dara, wala ngay bëgg a jaay dara, bala nga koo def na nga def listixaara. Mu ne listixaara ni nga koy def mooy da ngay julli ñaari rakkaa yoo xam ne bu njëkk bi yaa ngi ci jàng faatiha ak suratul kaafiruun, bu ñaareel ba nga jàng ci faatiha ak lixlaas. Boo sëlmalee nga jàng ñaan nga, ñaan googu nga xam ne mooy duhaawul istixaara, muy ñaanul istixaara nga xam ne sëriñ bi indi na ko téere ba, day ñaan ko xaw a gudd, du neex a wax fépp lépp fii, waaye ku ko soxla boo delluwaat ci téere ba da nga ko ci fekk, muy ci xatu 373 da nga ko ci fekk, jàpp xatu 372 ba 73, fa la def ñaan googee. Moom daal sunna la soo xam ne daal yonente bi alayhi salaatu wasalaam daana ko santaane. Sëriñ bi tam bi mu ñëwee salaat na ko, sant ko mboolem taalibe yi, ku ci jublu ci mbir yoo xam ne nii xamoo sa xel dalagu ci wala xamoo noo cay doxe, nga jiital loola door caa dugg. Bu dee mbir moo xam ne wóor na la moom nangam nii la mel, moom am jërul listixaara. Listixaara li ñu koy def mooy loo xam ne nii yaa ngi sikki sàkk ndax mën naa cee dugg wala mënuma cee dugg, te mu doon lu dagan dong. Ne fekkee de loo xam ne daa war ci yow moom jërul listixaara, faaw lu metti metti da nga koy jéem a def ci anam nga ko mën a defee. Bu fekkee lu daganul ci yow la tam, muy lu araam wala lu sib, kenn du ko defal istixaara. Kon lii mu laaj ci wàllu kuy bëgg a takk soxna nga def ci listixaara, loolu luñ sopp la, luñ bëgg la, rawatina bu fekkee la muy bëgg a dugg leerul ci xelam. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Kii mu ne kañ la ñuy sañ a wecc jabar, maanaam ki yor soxnaam dem ba ci yàgg mu bëgg koo wàcci jëlaat keneen, mu ne loolu kañ lay doon lu war, ak ndax am na ay charte yu war a daje ngir nit ki mën a fase jabar ji indiwaat jeneen soxna mu wuutu ko ko.
Waaw, xam naa xëy na day junju aaya bi suñu borom ne di wax ci suratul nisaa yi rek, di wax ne koo xam da ngaa bëgg a wa in aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin, xëy na loolu lay wax, waaye bu fekkee daa jublu ne da ngaa yor soxna ba sàgg nga bëgg a jël beneen soxna, bàyyi ki nga njëkkoon a yor moom du sart. Ki nga njëkkoon a yor moom fekk matagul ñeent, digal la nga bàyyi ci kenn, ndax ab jullit sañ naa yor ñeent soxna. Fekkee ki ngay bëgg a takk ab ñeenteel lay doon wala ab ñaareel wala ñetteel, kenn terewula ko. Takk ki nga koy bëgg a takk jërul nga cay bàyyi ki nga ci ña nga yoroon kenn. Li mu wax ne kañ lañuy war nag, kañ lay war maanaam bàyyi soxna xëy na mooy fase fi ñu waree fu néew a néew la. Daanaka mën nañ caa tudd rek bu ñu demee ba nga xam ne nii wóor na ne sëy bi moom lor rek moo ci des, lorante moo ci des, boobaa moom fase day daal di war. Wala nga defoon lu ñuy wax al ila, mooy ngiñ yooyu ngiñ gi ne du ma laal, du ma joteeg sama soxna dara, boo ko defoon ba gàpp ba jeex te kafaare woo moom it, xam nga boobaa faaw dañ leen tàggale. Yu mel noonu daal mooy waral nit ki war a bàyyi soxnaam. Waaye bu dul loolu rek moom bàyyi sa soxna ci lu dul jenn illa dañ koo tere, gërëmuñ ko, ndax su yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne abxadul xalaali ilallaahi at-talaaq, Yàlla moom daganal na passé, waaye moom la gën a bañ ci yim daganal yépp. Kon bala cee borom kër bi àgg ak soxnaam daal, na dem ba teg ko fu wér a wér. Bëgg a takk seen soxna rek jërut muy bàyyi ki njëkkoon a yor. Bu fekkee aay bi la bëgg koo leeral nag moom, aay bi la suñu borom wax mooy bu ngeen yoree soxna ba bëgg koo bàyyi jël keneen, wala sax jëlu leen keneen, da ngeen ko bëgg a bàyyi, Yàlla dogaloon ngeen jox ko alal, alal joojee ngeen ko jox bu leen ci nangu dara, na ngeen ko ko bàyyee. Wa in aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin ila axiri aaya. Bu ngeen leen joxoon lu mat xintaar sax, alal ji lu mu bari bari rek, fase gi nga koy bëgg a fase jërul nga koy nangu alal ja nga ko joxoon.
Loolu lañuy bañ jigéen jaar nga teg ko ab sart ci fase gi ne ko faaw danga may jox fidya, da ngay jot sa bopp ma door laa fase, wala danga may fay li ma la joxoon ma door laa fase. Allahuma ndare boog soxna si boppam moo bëgg ko bàyyi, mu ñëw ñaan borom kër bi ne ko dama laa bëgg a jox nangam ci alal ngir sëy bi yem fii, ñu koy wax alxulon. Alxulon loolu moom dagan na bu fekkee borom kër ba nangu na loola. Bu soxna sa yëkkatee alal jooju jox ko borom kër ba ak nu mën a toll, moo xam toll na ne la mu ko joxoon wala yées na loolu wala ëpp na ko, boobaa kon borom kër bi sañ na koo jël te bàyyi soxnaam sos. Waaye fekkee parce que moom jigéen ji sabab lu ko, moom góor gi moo dem ba xam ne rek xëy na fase fi sës mu bëgg a fase, kon mën na koo bàyyi te lépp lu mu ko defaloon ci ay teraanga mu bàyyee ko ko te sàmm seen diggante, ndax Yàlla boole na leen ab sëy ba noppi te suñ borom daa bëgg sàmm orma ji doon seen doxoon seen diggante nga bañ koo yàq ci anam gu mel noonu. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii mu ne ndax lan moo tax lislaam tere góor muy ànd ak soxnaam bu fekkee dafa gis baax?
Waaw sëriñ Seex de, nit ki bu soxnaam tolloo ci diggante boobu muy bu gisee baax, dañ koy tere mu ànd ak moom ci wet googu. Ànd bi nag jubluñ ci mu nekk ci kër gi yooyu, waaye ñu ànd ko ak, waaye mën na koy toggal, mën na koy defal lépp ba mu des ànd boobu. Loolu sax ñëw na ci Alxuraan: wa yasalunaka anil mahiidi qul huwa azan fa'tasilu nisaa fil mahiidi wala taqrabuhunna hatta yathurna, ba aaya ba jeex. Foofu li mu ciy santaane mooy biñ wax yonent bi ne ko am ñu ñëw di la laaj luy àtte bu jigéen gisee baax. Mu ne ko waxal ñooñu ne ko ku ci soxna gis baax nanga ko bu bul joteeg moom dara ba keroog muy laab, muy deret ji jeex ba mu sangu, nga door sañ a joteeg moom. Lim laaj nag ne luy lor yi ci mën a juddoo mooy li aay ji wax ci biir aay ji dafa àndaale xilla bi wala xikma bi, mooy fa asan jooju mu wax xul huwa azan, nee na lor a ngi ci. Lor ji nag Alxuraan da ko yam, maanaam généralisé noonu rek, waxul jan lor la, waaye borom xam-xam yi am na yuñ ci indi yu bare bare yoo xam ne wax nañ ne mën naa juddoo ci jigéen ji, maanaam borom kër bu ànd ak soxnaam ci waxtu woowu. Bokk na ci mën naa am deret ji dootu mën a wàcc, te boobaa day lor ci doon lor ci jigéen ñi, ndax deret jooju waroon génn bu génnut day nekk tooke ci biir yaramu jigéen ji te mën na ko andi lay gàllankoor ci wér gu yaramam. Ba tey illa bi nga xam ne moo tax suñ borom wala ñu yonent bi saa sunnaal takk soxna, la ca jiitu mooy am njaboot. Te jigéen bu tolloo ci jamono yooyu moom du jamono ju mu mën a wanew lor. Kon dañuy bu nekkee ci laab lay mën a wan lor. Kon nekk jamono yooyu ginnaaw xikma bi nga xam ne moo ëpp solo ci xikma yi takk soxna muy am ca njaboot goo xam ne dañuy doon ay jullit, xëy na mënu ko am ci waxtu woowu. Kon loolu tam beneen xikma la ci boo xam ne ci xikma yi tax ñu tere nit ki ànd ak borom soxnaam ci jamono yooyu ci la bokk. Wax nañ ne sax mën naa andil jigéen ji ay perturbation ci wàllu ay doxinul yaramam daal, biiru yaram daal mën na ko ci indi ay wéradi yu bare bare yoo xam ne boo delloo ci téere boobu docteur Yusuf al-Qaradawi taalif andi na ci ay lor yu bare bare yoo xam ne mën naa dab jigéen ci wet googu, góor gi sam te mën naa dem ba lor yooyu agsi ci moom. Kon daal li teggin mooy waxtu bu ci jigéen tolloo ñu bàyyi ko ba mu laab ba sangu, su ko defee borom këram bu bëggee seq ak moom loolu seq ak moom. Wallaahul muwaffiq lis sawaab.
Kii mu ne bayit wi Sëriñ Tuubaa wax ne waj'al jamia ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma ishtidaadi nasabi, mu ne lan la ci sëriñ bi jublu?
Waaw, loolu da li ci feeñ ci luñ ci xam, ndax sëriñ bi moom li mu jublu néew nañ xam-xam ci xam ko, waaye nag liñ dégg ci kaw bayt bi, zaahirul bayt bi daal liñ ci dégg mooy day ñaanal ñi nga xam ne seq naa ñoom ak mbokkuk deret, ñoom lay ñaanal ci bayt woowu, di ñaan ne Yàlla yaa maa ngay ñaan nga defal mboolem samay mbokk ak mboolem sama askan, nga defal leen yërmaande, rawatina bu ñu àggee ci bis boobee nga xam ne bisu coono la, muy yawma stidaadi nasabi, mooy bis ba nga xam ne yawmul qiyaamati coono yi day bari lool lool ci suñ borom yërëmut. Muy ñaan bu ñu àggee foofu nag suñ borom defal yërmaande mboolem kuy mbokkam, mboolem kuy aw askanam. Xam naa liñ ci mën a jàngat rek mooy sëriñ bi fonk gum fonkoon lépp lu islaam santaane rek, ndax lislaam moo santaane jox ko ak mbokk, jox ko ak mbokk lislaam dafa ko santaane ci barab yu bare bari ci Alxuraan ak ci hadiis. Te sëriñ bi moom bi mu ñëwee li mu doon def mooy yeesal lislaam rek, moo tax teggin yu islaam andi woon rek da koy dundalaat, yeesalaat ko ba nit ñi bàyyi ko xel, di ko dundal.
Kon bokk na ci lim yeesal foofu jokk ak mbokk ak ñaanal say mbokk, muy jëf, muy jaamu Yàlla gu baax goo xam ne nii lislaam santaane na ko ci barab yu bare bare.
Kii mu ne kañ lay dagan ci ku tukki muy wàññi ak julli, ak wàññi julli gi kañ lay jeex, fan la ko war a bàyyee?
Waaw, sëriñ Seex de wàññi julli daa bokk ci sunna yi nga xam ne nii boo dee tukki julli ñeenti rakka muy tisbaar ak takkusaan ak gee, boo nekkee ci tukki defal nañu ruxsa nga wàññi leen julli leen ñaari rakka, te da nga ci am tuyaaba insha Allah ju toll ne da nga doon am ci boo julli woon ñeenti rakka yi. Moom nag dafa am ay sart yoo xam ne fuqaha yi dañ koy tudd ci nit ki sañ koo faaw mu am nit ki sañ koo def. Bokk na ca diggante bi muy tukk jóge ak ba muy jëm na nekk diggante boo xam ne wàññi dagan na ca. Ñu koy nattale ci lu mat 80 kilomètre ak juróom-ñeent. Bu matee loolu rek sañ naa wàññi. Bu fa muy tàmbalee wàññi te mooy bu génnee dëkk ba mu dëkk rek ba mu nekkoon ba muy jógee di tukki dëkk bu fa génnee ba nga xam ne dëkk bi féete na ko ginnaaw rek foofa lay tàmbalee wàññi ba keroog muy dellusiwaat ci foofa. Bu dellusiwaatee ba ak si foofa nag tàmbaliwaat matal. Su ko defee nag dañ ci sàrt tukki boobu muy tukki nag mu doon tukki boo xam ne ak mooy Yàlla du ci nekk. Waaye fekkee kuy tukki la koo xam ne la muy defi ak mooy Yàlla la, kenn du ko may ruxsa boobu, kenn du sañ a wàññi. Mooy masalan koo xam ne nii da doon agressé nit ñi wala mu nekk agresseur boo xam ne nii la ko tax di génn di dem mooy bëgg a sonal nit ñi nangu seen alal, kooku ci mooy Yàlla la nekk, sëñ te wàññi julli. Ni ki noonu tam ku doon génn di jaay am ñollu ak yu mel noonu nga xam xeeti mooy Yàlla yooyu daal bu mu ci mën a doon moom bu fekkee tukki ba loolu dong tax a jóg kooka du sañ a wàññi. Am maa jëmm ji nag nekk koy mooy Yàlla ci ay jëfam moom loolu bokk ci boo waxuñu ko ci. Li ñu jublu mooy bu fekkee tukki bii li ko tax a jóg rek mooy ca Yàlla. Amaa jëmm joo xam ne nag xëy na léeg-léeg muy mooy Yàlla wala salam ko de bari na du tee nag ruxsa boobu tam am na ko nag. Bu fekkee tukki ba mu nekk nii la ko tax a jóg du mooy Yàlla moom sañ naa wàññi julli yooyu nga xam ne mooy julli ñeenti rakka yi def ko ñaari rakka ci sàrt yooyu ñu waxoon bu ca dajee. Te ba ci ëpp solo mooy masaafatu bi, mooy distance bi nga xam ne moom lay nar a dox mu mat 8 kilomètre ak juróom-ñeent.
Kii moom ci alquran lay laaj, ñu ne laaya ji sunu borom wax ne yaa ayyuha alladina amanu inna min azwajikum wa awlaadikum aduwan lakum, mu ne laaya ji lu muy tekki?
Waaw, sëriñ Cheikh da laay jooju muy firi ci kaw rek mooy yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, bàyyi leen xel ne am na ci seen soxna yi ak seeni doom ñoo xam ne taxawaaye noonu la ñuy taxawee ci yéen, ndax ni la noonu di lore noonu lañ lay lore. Aay bu mi ngi ci sootu taxaabun, mooy aay 14. Wax nañ li ko taxawaat ci mooy jamono yi nga xam ne yonent bi alayhi salaam gàddaayu ne ñëw Madina te ñu bari di gàddaay di ko fekk si. Dafa am ay nit yoo xam ne dañu duggoon ci lislaam bëggoon a gàddaay, seeni soxna ak seeni doom taxaw ne leen ne ah dugg ngeen ci lislaam de ñu muñ ko, waaye nag mënuñoo muñ ngeen gàddaay bàyyi ñu fi. Ñooñu itam bañ defee loolu seen yaram daal di, seen xol daal di daw, yërmaande jàpp leen, ñu daal di fomm gàddaay ngeen naroon gàddaay, toog toog lu yàgg door koo def. Bañ ko defee nag ba leen Yàlla joxe ba jamono may leen ñu mën a gàddaay nag, ñëw fekk ñëw Madina fekk fi saxaaba yi, fekk ñu jiitoon leen lu baree bari, gën leen a xam lislaam, ñu rëcc lool seen yeex a gàddaay googu. Bañ rëccoo nag fa seeni jëflanteeg seen njaboot googu leen tere woon gàddaay, suñ borom nag wàcc aaya bi ne leen nag dëgg la, bàyyi leen xel ne ñi la jege dëgg-dëgg am na ci ñoo xam ne mën nañ laa yàqal, waaye nag yow jéggaleel rek, boo demee ba weesu loolu tam na nga jéggale. Wa an taafu wa tasfu moo gën ngeen di fayonteeg ñoom. Ñu mën caa dégg daal ne njaboot daal mën naa gàllankoor kilifa njaboot ga bañ dox digganteem ak moom ci yenn xeeti jaamu Yàlla yi. Lañ ciy santaane nag mooy nga góorgóorlu ba lépp lu la Yàlla sant moom bu sa njaboot dox sa diggante nga def loola, ak loo leen bëgg-bëgg ak loo am ñoom ci yërmande na nga jiital bëgg-bëggu suñu borom seeni bëgg-bëgg. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Kii mu ne ndax dagan na ci ab jullit mu lekk ginaar yi nga xam ne dañ koy rendee ci ay appareil ki machine, comme ni nga xam ne yenn société noonu la ñuy def?
Waaw, dagan na, dara yemul ci ganaar sax, mboolem lu ñuy rendi rek bu fekkee ka ko rendi ci ahlul kitaab la bokk, Ahlul kitaab mooy ñi nga xam ne yahud yi wala nasaraan yi, ñooñu suñu borom subhaanahu wa taala dafa daganal ci ñun ñu takk seeni jigéen, daganal ci ñun tam ñu lekk seeni ñam. Wa taamul lasina utul kitaaba xillun lakum, ñamu ñi nga xam ne ahlul kitaab lañ dagan nañ ci yéen, te ñam yooyu loolu ci la bokk. Kon moom buñ koy rendi, moo xam anam buñ ko mën a rendee rek, ñoom bu fekkee aw rendeen la ci ñoom, ñoom jàpp nañ seen diine may ne ñu rendee noonu rek, ñun sañ nañu jëfandikoo loola. Loolu sax faqih bu ñuy wax Ibnul Arabi wax na ko ci benn téeréem ci ahkaamul Quraan, ne maanaam laaj mas nañ koo laaj bu mel noonu, mu leen naam li annaha taamuhum wa taamu ruhbaanihim, mooy seenu ñam te mooy ñam wi seeni làbbi di lekk. Kon nag dagan nañu ni ñu lekk ko, ndax Yàlla moo ñu defal ruxsa boobu ñu mën a jëfandikoo seenu ñam. Ñu bàyyi xel rek ne xeetu ñi nga xam ne dañoo wedd Yàlla dañuy kuréel yu bare bare. Am na ci ñoo xam ne ñu gëmuñu duñu ahlul kitaab, ñu leen daan wax ay communiste ak ñu mel noonu, ñoom lu ñu rendi kenn sañu koo lekk. Waaye bu la wóoree ne ñii la ko ña ko rendi, moo xam jumtukaay bu ñu ko mën a rendee, ay catholique lañ wala ñu ay juif, sañ ngaa lekk loolee jóge ci ñoom. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Kii nee na ñett ñi nga xam ne duñu dugg aljanna, ñett ñooñu ñooy ñan?
Waaw Serigne Cheikh de loolu daa am addis yu bari ci rot, mën nañ ci tudd ñaari addis yoo xam ne lim na ñetti xeeti nit yoo xam ne duñ dugg àjjana. Ba ci bu njëkk bi mooy daa wax ne laa tadxulul jannata mudminul xamri wa qaati'ur ruhum wa musaddiqun bis sihr. Maanaam kuy koo xam ne day jëfandikoo ñol fu mu toll, jégal ma ci baat bi, mooy ab solaar, ak koo xam ne day dog ak mbokk, day dog ak mbokk, koo xam ne nii te ak koo xam ne diggal day dëggal njabaraankat yi lay na gëm jàpp ne li ñuy wax dëgg la. Ñett ñooñu nee na duñ dugg àjjana. Borom xam ne ni ñu ko firee mooy duñ dugg àjjana ci saasa, ndax ab jullit bu leen mooy Yàlla, suñ borom mën na ko dugal sawara bu ko jéggalul, mbugal ko lu toll ne la mu doon mooy Yàlla, mooy mbugal ko mu toll noona, bu jeexee nag mu génne ko dugal ko àjjana. Waaye daal kuréel boobu moom buñ tuubut ba faatu ca loola, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne duñ dugg àjjana ca saasa, suñ borom mën na leen dugal sawara, mbugal leen lu toll ne la ko soob ci mbugal leen ko ba ker mu leen di génne foofee. Beneen addis bi indi lu moom doon waxaan beneen addis boo xam ne lu mel noonu la indi, waaye dafa wax ne moom salaasatun laa yadxuluuna aljanna, tudd ca kuy mooy ñaari waajuram, ala aqu li waalidayhi, tudd ca koo xam ne tam ad-dayyuus lañ ko wax ci luxa arab yi, mooy koo xam ne nii daal dafa féex ba nga xam ne amul soxla ci kuy dugg këram ak fay génn, amul soxla ci kuy jaxasoog ay soxnaam ak i doomam yu jigéen, bàyyiwu leen xel daal, day bàyyi kenn ku ne dafa ñëw di dugg seen biir def lu ko neex te loolu du ko naqarlu, du ko jéem faj, muy ad-dayyuus. Ka ko ñetteel mooy koo xam ne nii day nuru jigéen juy nuru lu jigéen góor, jigéen joo xam ne day sol col kay góor, di yor comportement góor, ñooñu wax na ne ñoom it duñ dugg àjjana. Waaye ni ñu ko waxee woon léegi mooy ku ci tuubul bu faatu ca loola doo mën a dugg àjjana ci saasa saasa, faaw suñ borom dana dugal sawara mbugal la ku toll ne mooy Yàlla googu nga doon def. Kon nag muy ay tëkk yoo xam ne nii dañ koy xamal nit ñi rek ngir mu mën koo moytu, ndax sawara moom wala yaasu billah loo fa jaar lu mu gàtt gàtt rek tar na taraay woo xam ne ni mën na laa fàtteel mboolem bànneex ba ma sonoon ci àdduna, benn seconde boo fa jaar am ko fa rek mën na laa fàtteeloo bànneex ba ma sa dund ci àdduna. Kon nag lu fay dugal nit rek lu mat a moytu la, lu mat a daw la. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Kii mu ne ndax am na ay yoon yuñ mën a jaar ngir mën a jëflante ak banque yi te duñu dugg ci riba?
Waaw Serigne Cheikh de banque yi moom li ci ëpp seeni jëflante riba da ciy dugg, moo ci ëpp, ndax ñoom ci alal rek la ñuy liggéey, xaalis la ñuy liggéey, te xaalis boobu ñuy liggéey dañ ci bëgg a am luñ ciy gañe. Waaye nag teewul am na yenn façon jëflante yoo xam ne mas na ko jëflante ak banque te mucc ci riba, ndax boo muccee ci riba ba rek yow leneen du la ci topp, du la ci fekk. Am na jëflante yoo xam ne ni lu ma nekk ubbi compte épargne boo xam ne da ngay denc rek, saa yoo soxlaa ñëw jël, du amul benn intérêt bu ñu la ci tegal, loolu dara newu ci. Fekkee compte moom da nga ko ubbi rek ngir denc ko si xaalis, saa yoo ñëwee Li ngay jël nga jël ko, bu jeexee mu jeex, waaye duñ la ci tegal benn intérêt. Loolu dagan na ci banque. Bokk na ci li ci dagan tam lu ñu ñoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci fiqhul islaam yi, ci muamalaat maaliya yi, ci fiqhul islaam yi, muy jëflante ci wàllu alal ci wàllu lislaam. Am na ci jëflante bu ñu daan wax almurabaha. Almurabaha xeetu njaayin la woo xam ne nii yow mi bëgg a jënd amoo loo jënd, moo kii dalay jëndal marchandise mi lebal la ko, moom day jël engagement dem jënd marchandise mi ñëw lebal la ko yow. Am na banque yoo xam ne tàmbali nañ jëflante ci wet googu, nga xam ne boo demee waxtaan ak ñoom, ñu signé ñoom contrat, dañ lay wax loo bëgg ci xeeti matériel, ñu dem jëlal la ko en charge, daal la koy jox, libéré la ko. Su ko defee yow nga seq ak banque bi, ñoom ñu fay commerçant ba directement, ñoom dañuy fay commerçant ba la marchandise may jar, yow nag nga leen di fay bor bi, yow nga koy fay banque bi. Loolu bañ ko dëppaleeg muraabaxa mën nañu ànd. Ba tey bokk na ci muamalaat yi nga xam ne banque yi ñu ngi koy jëfalante ba tey, li ñuy wax almudaaraba. Almudaaraba xeetu jëfalante la ci alal woo xam ne nii nit ki day am capital, am xaalis, am alal, seet ñoo xam ne wala kenn ku bëgg a liggéey wala mbooloo mu bëgg a liggéey, mu jox leen ko ne leen dem leen yaxantu ci, yëngutu ci, bu ngeen amee bénéfice delloo si ma capital bi, te bénéfice boobu ñu séddoo ko ci anam guñ dëppoo. Ñoom moom borom alal ji ak ñi muy liggéeyloo ñooy seet anam gañ dëppoo, pourcentage bi ñu ci war a am rek mooy leen nang ngeen ci am, waaye capital bi moom borom alal ji moo koy moom. Loolu tam banque yi dañ koy def ci wàllu jëflante boo xam ne dëppoo na ak lislaam. Kon daal xëy na banque yi sukkandiku ci lislaam bareegul, waaye nag mi ngi tàmbali am, mi ngi tàmbali am. Dëkk bii ñu ne rek muy Touba Al Mahrousa, am nañu fi commencé ubbi ay furo, ay bànqaas yoo xam ne ci wàllu googu dañ ci jëflanteeg nit ñi, ñu koy tudde al bunukul islamiya. Kon képp koo xam ne bëgg nga sa jëflante nga teg ko ci lislaam, mën ngaa dem ci banque yooyu waxtaan ak ñoom ba xam buñ la waxee anam yooyu ñu jëflante ci mu dëppook lislaam, nga mën caa jëflanteeg ñoom. Waaye daal ñu bàyyi xel ne moom jëflanteeg banque bi ci wàllu goo xam ne riba da ciy juddoo moom mënta dagan ak ni ñu ko mën a tudde rek. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii mu ne laaya ji sunu borom wax ne yawma yaqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid, mu ne laaya ji lu muy tekki?
Waaw, laaya ji Serigne Cheikh mi ngi ci sootu Xaaf, mooy laaya 50 ji. Foofu day mel ne suñu borom day wax ak sawara, bu ca dugalee, buñ ca dugalee ñu baree bari nag mu wëlbati ko du ko laaj, li ko laaj ndax fees nga, halim talaati, ndax fees nga. Ne sawara day tontu ne ko hal min mazid, mooy feesaguma, boo amee loo ci bëgg a dolli mën koo cee dolli. Muy wane ne sawara yaatu gum yaatu ak man gu mën a jël mboolem xeeti yéefar yi ak mooy kat Yàlla yi, lu ñu bari bari rek mën nañu dugg sawara te du fees. Ba am na ci addis bu ñëw sax ne bu Yàlla dugalee ñi mooy ñëpp ak yéefar yëpp ba sawara fees ba ñëpp jeex sax, du tee sawara des ay barab yoo xam ne am nañu fa xaj. Nee na boobaa suñu borom subhaanahu wa ta'aala muy jëfandikoo kàttanam ba sawara daal di lemo, ñu wax ne da cay teg ndëggoom, sawara daal di ngëbu ba nga xam ne dara dootu ci xaj. Kon Serigne Cheikh aaya bi daal li ñu wane rek mooy tiitaale gi nekk ak sawara yaatu gum yaatu ak la fa xaj lépp ci moo lem ñi mooy Yàlla ak yéefar yi, lu ñu bari bari ci àdduna rek xaj nañ fa. Borom xam-xam ne wax nañ ne wax ji ndax day wax ak sawara jahran, sawara suñu borom di ko wax muy tontu, loolu yombul, ma lu mën a nekk la, ndax suñu borom moom mën naa wax ak ko soob ci mbindeefam yi. Am ñu ne tamsil la, maanaam da koy misaal rek ci misaal wane ne sawara yaatu gum yaatu ba mën a jël ñëpp, moom lay misaal foofu ba wax bu ko laajee ne ko ndax fees nga, danaan ko am, boo bëggee am ndolleen mën naa jël ñeneen dolli ko ci ñi fi nekk. Walla iyaazu billah.
Kii nee na mooy lan mooy atteb koo xam ne bi jàpp di jot fekk na mu amee janaaba te sanguwut, ndax mën naa xëy woor?
Waaw, mën naa xëy woor de, ndax janaaba ji moom yàqul koor. Bu fekkee janaaba bi ba muy génn fekk na génnewu ko ci coobareel boppam, donte da nelaw ci bëccëgu koor gi gént sax, loolu yàqul koor, yàqul kooram. Sàkkantumaa nag bu fekkee janaaba ci guddi ga la génnoon lu jiitu muy jàpp. Kon bu xëyee liñ koy sant rek mooy mu daal di sangu, te fekkee julleegu doon suba mu daal di julli suba, ndax balaa mën a julli suba faaw mu laab, waaye jotewut ak koor gi dara. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Ndax ilimaan mën naa julli di toog, jiite nit ñi di toog?
Waaw, Sëriñ Seex de, ilimaan dañ ciy sàrt mu mën a joxe ponk yépp, bañ a am ngàntu ci mën a joxe ponk yépp. Te bu fekkee toog ga muy toog ngànt ko ko yóbbee, kon du mën a jiite ñoo xam dañuy taxaw. Borom xale sax mu ngi koy wax naan wa bi aajisin an ruknin illa ka aidin mislihi fa jaisun. Daa wax ne ku lott ci ponk julli bu mu ci ma doon boo xam ne mënoo koo def rek, sañoo doon ilimaan. Mu mel ne kuy toog bëgg a jiite ñuy taxaw du ko man. Ñi muy mën a jiite mooy ñoo xam dañuy toog ne moom, su ko defee mën leen jiite, waaye du sañ a jiite ñuy taxaw ñoo xam ne ni moom toog rek la man te ñoom ñu mën a taxaw. Xanaa li ñuy wax daal mooy fekkee ilimaan bi muy tàmbali julli gi mënoon naa taxaw, xëy na bañ demee ba ca biir da ko ngànt dab loo xam ne mënatu taxaw mu toog. Boobaa fuqahaa yi dañuy wax ne moom ñu topp ci ginnaawam nañ taxaw ñoom, te moom moomee mu toog àggale julli ga. Kon mën nañu àggale julli gi toogaayam boobu, ndax liñ ci tegtaloo mooy addis boobu nga xam ne bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci bisam yu mujj ci àdduna, am na bis muy jiite saxaaba yi, booba daa toogoon lañ wax. Saxaaba yi ne ci biir jàkka ji di julli di roy ci julleem googee, te moom ñoom dañoo taxawoon moom mu toog. Ñu gis ci ne kon bu fekkee ngànt ko waral sañ naa toog ne topp ci ginnaawam di julli. Waaye bu fekkee daal dara xewut nga xam ne moom daa mënta taxaw ba noppi, ñee mën a taxaw am ci ku mën a jiite, kon kookee mën a jiite mën a taxaw mooy dem taxaw jiite mbooloo ma, te moom mu toog roy na ñëpp. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Kii mu ne ndax bu ñu noddee suba kenn am na sañ-sañu di naafila?
Waaw, Sëriñ Seex de, bu ñu xasee noddu, noddu gu njëkk lañ ko, noddu gu mujj gi, bu ñu xasee noddu moom naafila kenn sañatu ko faa def, ndare ñaari rakkaay yooyu ñu julli tudde ko salaatul fajri, muy raxiiba. Raxiiba boobu moom mënees na ko dugal ci diggante boobu, mooy buñ noddee noddu gu mujj gi ba ñuy taxawal jullik suba gi, nga julli ñaari rakkaay yoo xam ne woyof lay doon, daal di toog nag taaxeerlu ba bañ taxawal julli gi nga xam ne ilimaan di julli. Kon waxtu woowu du waxtu wu naafila, ndare nga yoroon dog boo xam da nga ko daan julli te Yàlla dogal julli woo ko bis sàngam ba waxtu woo jot bañ nodd nodd gu mujj gi. Kon bu fekkee julli yooyu nga bëgg julli xaj na ci diggante boobu balaa moxtaarum suba may jeex, kon sañ nga ko fa julli. Moom sëriñ bi sax wax na ko Jawharu Nafis, wax ne wa ba'da subhin li tulu'i samsi kuriha naflun laa xadaa'ul mansi, wa ba'da asrin li salaatil maghribi, wa ba'da fajrin da kulli aribi, lakin zal wirdi jawaasuhu yura lahu isaa xalaba aynahul kara. Mu wax ne ku yor ab dog boo xam ne dafoo ko woon bañ noddu noddu gu mujj gi, nga xam ne dangaa nelaw woon wala daal am na loolu gàllankoor ba dog ba mooy dog mooy julli goo daan julli naka jekk ci guddi gi, te Yàlla dogal guddi googu julli woo ko ba waxtu woo jot, mën nga faa xajal la fa xaj ci julli googu nga def ko fa. Fekk yow doo nga toog di julli moom xëy na da nga maa julli la nga bëgg a julli lépp balaa muxtaar mee jeex. Waaye fekkee da ngaa ne ci foo xam dañ lay jiite nag ci jàkk wala jumaa moom, xëy na la nga fa mën a julli mooy ba fekk ñuy liqaam rek. Bu ñu xasee liqaam moom dootoo sañ a naafila. Ñu xasee liqaam dañoo wax ne bu ñu xasee liqaam julli farata moom naafila goo doon maa def rek da nga koy bàyyi itam ànd ak julli farata ga. Allahumma na rek nga tàmbali ak naafila, boobaa da ngay gaaw àggale benn rakkaate daal di sëlmal dem fekk ilimaan ci julli ga. Wallaahu muwaffiq as-sawaab.
Kii mu ne ndax dagan na ci ab jullit mu takk ab chrétien, maanaam jigéen joo xam ne ci diine nasaraan la nekk?
Waaw, dagan mu takk ko de, ndax kitaabiyel bi si ama rek mooy ahlul kitaab, moo xam ab chrétien la wala juif, comme ci ma doon rek dagan na ab jullit takk jigéen jooju, ndax Alxuraan sax yaxal na ko wal muhsanaatu minal lazina utul kitaab, ñi nga xam ne sangewu nañ, dañoo bëgg na booy takk ci ñoom nga takk ci nit ñu baax ñi nga xam ne daal du siiwuñ mooy Yàlla ci wet googu, ñu sangewu lañ, ñu téye seen bopp. Ñooñu booy tànn soxna ci xeeti yooyu nga xam ne gëma ko duggaguñ ci lislaam te nekk ay ahlul kitaab, na nga tànn ci ñu mel noonu, sañ nga caa tànn ba ñeent sax, ba neexee tànn ñeent soxna yor leen, boo neexee tam yor ab jullit boole kook ñooña. Kon daal jullit bu góor am na sañ-sañu takk jullit bu maanaam ahlul kitaab boo xam ne duggagu ci lislaam, moo xam ab juif la wala moo xam catholique la, Waaye nag bu fekkee jigéen la joo xam ne amul jenn diine, lu mel ne communiste yeeg ñu mel noonu nga xam gëmuñu dara, kenn sañu leen takk. Góor jigéenu jullitam kenn sañu koo may góor gu gëmul Yàlla, góor gu nekk jullit. Loolu ruxsa boobu góor lañ ko defal, waaye mayuñu ko jigéeni jullit ñu koy may borom kër boo xam ne duggagul ci lislaam. Faaw bëggee takk jigéeni jullit day tuub ba noppi, tuub wóor, ñu door koo may soxna soosa. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii mu ne lan mooy waxtu wi nga xam ne moom lañu tànn ngir ñu def ci wirdul maaxuud, ak ndax ki wirdu mën naa dem ba ci digg bi mu dagg ko wax ay wax door a dellusiwaat àggale ko?
Waaw, Serigne Cheikh de laaj boobu mas nañ ko laaj ko tedd ki radiyallahu taala anhu, mu waxoon ne waxtu wi day am lu ñu tudde Muxtaar ak daruur yi, muy wax wird nee na wirdu ak mboolem xeet tudd Yàlla yi dañuy am waxtu woo xam ne Muxtaar lañ koy tudde ak daruur yi. Mu ne bu dee wirdu moom waxtu Muxtaar yi mooy bu fajar xaree, fajar dëgg-dëgg bu jotee ba sawaal di jot, ba sawaal di jot, loolu mooy waxtoom dëgg-dëgg. Saa yoo fi defee wirdu wi rek def nga ko ci waxtoom. Lay Muxtaar ba nag mooy mu tàmbalee ci bu fajar xaree ba yoor yoor, foofu la Muxtaar mi yem. Nga xam ne dangay seetlu ne kon moo gën a yaatu muxtaarum suba, ndax suba moom jullit suba bu jant fenkee rek Muxtaar mi daroor yi sax jeex na, sakkantuma Muxtaar mi. Waaye wirdo moom nee na Muxtaar mi dem na ba ca yoor yoor ba, bu yoor yoor jotee nag la fa tàmbalee ba ñu noddu tisbaar, loolu daroor yu la, boo ko fa defee def nga ko ci waxtoom. Bu yooyu jàllee nag da nga koy fay, maanaam waa neen waxtu woo ko def wurdu woowu waxtu fay lay doon. Kon loolu mooy Muxtaar mi ci suba gi. Bu dee ci ngoon gi tam am na Muxtaar, muxtaarum ngoon gi tam mooy bu tàkkusaan jotee ba gee, diggante boobu muxtaarum wirdu la, saa yoo ci wirdoo baax na, donte nag sësale ko ci julli tàkkusaan gi moo gën. Waaye boo amee ngànt ba mënoo wirdu ba jant soo ba nga julli timis ba noppi mën ngaa wirdo te xam ne def nga ko ci waxtoom. Boo demee ba gee jot nag ci wirdo woo moom booba daruuri yu moo fa des, teewut boo ko defee du doon ak fay, daruuri yu lay nekk. Waaye nag bu ñu demee ba fajar xar nag moom jeex na tàkk, boo ko defee te fay lay doon, te wirdo bu la faatee da nga ko war a fay, ni ko borom xam-xam yi tasawuf waxee, wirdo boo ko xasee warlu boo ko defut ci waxtoom it faaw da nga koy fay. Amaa lim laaj ci ndax sañ naa wax tam, mas nañu ko laaj sëriñ bi radiyallahu ta'ala anhu, mu waxoon ne sëñ cee wax, boo xasee tàmbali wirdo yi moom sañoo koo dagg di wax, donte sa waajur sax mooy wax ak yow, bu fekkee boo ko tontuwut ñàkk tontu ko yenn ngaañ bi fi jógee, kon da ngay àggale sa wirdo ba noppi doo koo tontu. Bu fekkee nag li ñu lay laaj boo tontuwut ci saa si mën naa andi ngaañ, mu ne kon da ngay tontu te dog wirdo wi, da ngay dog wirdo wi tontu ki lay laaj, moo xam sa waajur wala keneen ku mën a doon, boo ko tontoo la nga koy tontu ba noppi tàmbaliwaat wirdo wa. Kon da ngay tàmm, ngay bàyyi xel ne kon boo waxee ci biir wirdo bi mu faaw da nga koy tàmbaliwaat. Wax gi sax sa ñëw koo def lu mënta ñàkk, lu mënta ñàkk rek moo la war a tax a wax, te boo ko defee tam faaw da ngay tàmbaliwaat wirdo fam tàmbalee. Wallaahu muwaffiq li sawaab.
Kii mu ne lan mooy atteb jullit boo xam ne day gam-gamle soxnaam ak yaayam?
Waaw, loolu de Sëriñ Seex day def kenn ku ne ci ñoom am na àqi boppam. Muy yaay dafa am àq ci doomam, soxna tam am àq ci borom këram. Moom jëm jooju mu war a sàmm ñaari àq yépp, war naa sàmm àqi waajuram te moo jiitu nag, àqi waajur daa jiitu. Ndax yonente bi alayhi salaatu wassalaam am na ku ma sa ñëw laaj ko ne ko kan moo gën a jaadu ci man ci samay àq, man axaqu naasi bi husni soxbati, mu ne ko ummuka. Mu dellu laajaat ko mooy sa yaay, sa waajur wu jigéen moo gën a am sañ-sañ ci àq yépp ci yow, ku am àq ci yow rek sa waajur wu jigéen moo jiitu. Mu laajaat ko mu ne ko sa yaay ba tey, mu laajaat ko ñetti yoon mu ne ko ba tey sa yaay, ci yoonu ñeenteel woon la ko doon wax sa baay. Ñu gisee ne kon àq waajur wu jigéen moo jiitu ci mboolem àq yi. Teewul nag sa soxna tam ameel nga ko ay àq yoo xam ne nii moom it da nga ko war a wormaal jox ko ko, mooy ni ko Alxuraan tënk rek, wa ashiruhunna bil ma'ruf, na ngeen ànd ak ñoom ci njekk ak teraanga.
Te loolu mooy lu war ci sa diggante ak moom ci wàllu ab dundal ak dund ak dëkk ak yëpp nga féete ko fa ak yërëm ko ak di ko aar. Waaye nag bu mu dox sa diggante ak sa waajuru jigéen ba tax nga ko di koy sabantal wala di ko ñàkkal fayda, loolu boo ko defee bàkkaar bu rëy nga ci jële boo xam ne nii bàyyi woon soxna sama dem sax mooy ko gën ci yow. Lu tax ñu ne sëy ba day tas nag, ndax ñoom jotewut ak sëy bi dara, waaye boo ko defee daal xamal nga ne am nga ci bàkkaar bu rëy rëy, ndax suñ borom dafa waxoon ne sa waajur bu ko wax baatu uffin sax, uff baat bu gàtt la boo xam ne xeetu ñàkk ab yar lay nuru, waaye bu ko kenn wax waajuram. Kon nag rawatina bu fekkee da ngay jël sa soxna wala keneen da ko teg sa kaw waajur, rawatina sa yaay, boo ko defee def nga lu juyoog lislaam loo xam ne tere nañ la ko, te it da nga ko tuub te fas yéene koo bàyyi, te waxtaan ak soxna sose xamal ko ne ko lu ma la fonk fonk rek sama waajur bi àq ma jiitu ci man, ndax bi moo fi nekkee ba ngay ñëw ma la takk ci moom la sababoo, kon nag moo la jiitu ci man, kon nag mënoo ñëw rek ma teg la kaw sa ci kawam. Wallaahul muwaffiq as-sawaab.
Kii mu ne ndax am na ay at yoo xam ne dañ naan at sàngam yii kat su ki tawat bu ko amee da ko war a fay, wala at yi amul limite?
Waaw, bu fekkee Sëriñ Seex dafay jublu maanaam ku tawat ndax nangami at maanaam dañ koy tënk ci at, déedéet. Fekk tawat ji am na ak moom rek am na sañ-sañu dog, fekk tawat ji jeexagut rek am na sañ-sañu dog. Bu fekkee Yàlla dogal mu dem ba wér mu fay ko, mu fay bis yooyee mu dogoon ci koor googee, donte ay at lu bari bari itam da koy fay nag moom. Bu fekkee tawat la joo xam ne nii nag daa taxaw moom, nga xam ne moom amatul yaakaar dana wér, boobaa itam day dog rek nag. Bu fekkee tawat ji àgg na ci mënu koo boole koor, ndax tawat ji tax nit ki sañ a dog koor tam du saageen tawat jóg rek nit ki dogal ko koor, day doon tawat joo xam ne dafa diis ci moom ba nga xam ne bu ko boolee koor mën naa mu yéex a wér, wala tawat ja yokku, wala docteur yi xamal ko ne ko, docteur bu wér bu gëm Yàlla xamal ko ne ko tawat yi la dalle boo ko boolee koor dana ko yokk, boobaa kon am na sañ-sañu dog. Bu amee yaakaar ne tawat ji dina ma sa wéri, mu bàyyi ba wér fay bis yooyee mu dogoon. Bu naagoo nag ne tawat ji dootu wér, boobaa nag day def li ñuy wax fidiya. Fidiya mooy jot bis bu set rek bu mu waroon a woor mu génne lu mel ne saa wa nisf jox ko ab miskin, sarax leen ko, su ko defee koor gi wàcc na ko. Wallaahul muwaffiq as-sawaab.
Kii mu ne ndax jigéen joo xam ne day foo ak boroom këram ci bëccëgu weeru koor, mu ne ndax sangu farata da koy war wala déet?
Ndees bu fekkee ci loolu rek lay am de sangu farata du ko war, ndax sangu farata mi ngi waree ci janaaba. Janaaba mooy man yi mu génne ci góor wala jigéen ju ànd ak boroom këram, lu ànd ba lu mu gàtt gàtt rek sangu da ci daal di war moom. Wala bu dee jigéen mu gis baax, moo xam dereti mbërëg la wala dereti wasin ba mu jeex, boobaa sangu da koy war. Waaye lii mu laaj moom sangu du ca war, sangu du ca war. Xëy na bu fekkee dara génn ci moom loolu sobelee doon dem raxas ko rek te jëm jàpp bëggee julli mu julli, waaye sangu waru ci. Sangu daal Sëriñ Cheikh li koy waral mooy janaaba wala damul xaydi wala damul nifaas. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii mu ne ndax ki woor mën naa continuer koor gi ba guddi, ndax li Yàlla wax ne summa atimmu siyaama ila layl?
Waaw, ila layli jooju Sëriñ Cheikh mooy da ngay woor ba mu wóor ni jant sona ma réex nga door sañu dog, waaye booy werante jant sona ak sowul rek boo dogee sa koor yàqu na, te sax wax na ne da nga war a def kafaara. Bala ngaa dog daal da nga nekk ba mu wóor na jant sona, bu xasee sona ak moom ba guddi gi lu ci dégg lu mu néew néew rek booba dog day daal di war, ndax teel a dog tam dafa bokk ci sunna yi, daa bokk ci sunna yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunnaaloon na ko, mooy di teel a dog bu la wóor na jant sona ak di yeex a xadd balaa jàppa jot. Ñaar yooyu dañ ko sunnaal. Kon summa atimu siyaama ila layli mooy na ngeen àggale koor gi ba jant so, waaye fekk am na lu des jant bi rek boobaa dog jotagut. Waaw, jant bi day dem ba ne man yax ba kenn gisatut ci moom dara dara nga door a sañ a dog.
Kii mu ne ndax dagan na ñuy liqaam ci biiru oto?
Waaw, dafa mel ne dane iqaamatu salaati fekkee dafay jublu julli ci biir bi oto, fekkee loolu la bëgg a wax, Julli ci biiru oto moom fi ñu koy mayee fu néew lay doon. Mooy am na ñaari sart yoo xam ne bu dajee, ñaari mbir yoo xam ne bu amee xëy na nit ki may nañ ko mu julli ci biir oto ba. Bokk na ca bu fekkee wóor na ko ne maanaam waxtu julli wi du feeg muy wàcc oto ba mën balaa wàcc oto bi waxtu julli dana jeex. Bu ragalee ne balaa wàcc waxtu wi jeex, boobaa wax nañ ne mën naa julli ci biir oto boobee. Waaye bu ko wóoree ne fa mu jëm wala boog oto mën na ko taxawal wàcc julli, kon day wàcc, day taxawal oto wàcc julli, wala mu dem ba àgg fa mu jëm julli. Ñaareel ba mooy bu fekkee moom mënta wàcc, xëy na ku tawat la koo xam ne àgg na wax mënta wàcc ci oto bi, kooku moom dana julli ci biir oto boobu. Waaye bu boobaa dañuy sàrt léegi mu jublu xibla, benn ñu jubale oto bi xibla, moom mu jublu xibla. Waaye daal bu dul julli farata moom faaw day fexe ba jublu xibla ak noonu ko mën a defee nag daal di julli julli googee. Xëy na du mën a taxaw di rukkoo ka sujjóot ni mu ko daan defee, waaye day taxaw, day toog rek di junj julli ga, di ko junj. Bu dee naafile nag moom wax na ne dagan na mu def ko ci daaba ju mën a war, moo xam daaba oto la, moo xam jeneen daaba la, sañ naa naafile ci loolee mu war. Wallaahu muwaffiq lis sawaab.
Kii nee na moom ndax dagan na ci ab jullit muy liggéey ci usine boo xam ne dañ fay defaree sàngara?
Sëriñ Seex de loolu du dagan, ndax sàngara yonente bi alayhi salaatu wasalaam ginnaaw bi ko alxuraan araamalee ci aayaat yu bari wala ci aayat yu leer nañ, yonente bi saa sam da caa tegoon ne yàlla rëbb na kuy yëngu ci mbirum sàngara, ba tudd ci lu mat 10 nit yoo xam ne yàlla den di boole ci rëbb googee. Boole woon na ci ki koy nal, mooy ki koy liggéey ak ki koy nallu. Ñaar yooyu mooy ki nga xam ne day liggéey, ki koy nal mooy mën nañ ko tudde borom usine bi, borom usine bi liggéey ñollu, kooku yàlla rëbb na ko, mooy li muy def araam na. Kañ koy nalloo mooy ki ciy liggéey, ouvrier bi nga xam ne dañ ko jël muy liggéey ci usine bu mel noonu tam, la muy def araam na, sañ ko. Ab jullit sañ te liggéey ci usine boo xam ne dañ ciy liggéey ñollu. Bu ko defee alal jëm ci jëlee alal ju araam lay doon, bu ko lekkee tam lekk na lu araam. Bokk na ci li yonente waxoon ne lëbb nañ leen tam mooy ku koy jëfandikoo di ko naan, wala ku koy transporter, wala ku koy jaay, ak ñeneen ñu bari daal yoo xam ne rek seen jëf day xaw a am relation jëfandikoo ñollu. Yonente bi alayhi salaatu salaam nee na yàlla rëbb na leen, te lépp luy war ak rëbbu yàlla rek ab jullit da ko war a moytu. Kon daal lu mu bëgg bëgg a liggéey rek na gëm yàlla te xam ne bu gëstoo rek te gëm yàlla, jiital gëm yàlla, xam ne wërsëgu yàlla tudd ci moom dana ko am. Bu ca boolee loola gëm yàlla rek mën naa am bu gëstoo dana gis beneen ngi liggéey boo xam ne moo gën a sell, moo gën a dal xelam. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii mu ne moom lan mooy xeeti kafaara yi?
Waaw sëriñ Seex da kafaara ay xeet yu bare bare la, ndax kafaara mooy ku def ak mooy yàlla sàngam tuub ko ba noppi nag ñu ne defal daan sàngam ngir tuube ko, daan boobu la ñu tudde kafaara. Bokk na ci xeet yi mooy yàlla yi nga xam ne ku ko def dangaa war a kafaara, mooy ku rey nit te teyoo ko, kooku da ngay kafaara. Wala ku rey nit te tay ko te teñ baal la, kooku tam da ngay kafaara. Kafaara boppam la am. Bokk na ci xeeti kafaara itam li ñuy wax zihaar. Zihaar ku ko def ak sa soxna, xeetu wax la yoo xam ne lu jiitu lislaam dañ ko daan wax, nit ñi dañ ko daan wax seeni soxna di leen nuróoleeg seeni waajur bu jigéen. Alxuraan ñëw tere leen ko ne bu ko kenn defati. Ku ko def nag bala ngaa am sañ àndaat ak sa soxna faaw nga def kafaara. Bokk na ci kafaara itam boo giñee giñ loo xam ne nii la nga waatoon ne danga ko def defoo ko, boobaa tam kafaaratul yamin lañ koy wooyee, mooy kafaara ngiñ. Bokk na ci tam kafaara yi nga xam ne moo ëpp lu muy am xëy na mooy kafaara dog ci weeru koor tay ko. Boo dogee ci weeru koor tay ko da ngay kafaara. Moom kafaara moom mi ngi ñetti anam la, ñetti anam nga ci tànn. Mooy nga jël aw ñam leeral ci lu mat 60 miskin, itaamu sittiina miskinan, 60 miskin yoo xam ne xëy na am nañu ak ñàkk nga leer leen. Loolu ci xeeti kafaara yi ku dog ci bisub ramadaan bëccëgu ramadaan tay ko, loolu ci kafaaraam yi la bokk. Boo mënul loolu tey fuqahaawul maaliki yi ñoom loolu moo leen gënal, itaam mooy leele moo gën. Boo mënta leele nag nga woor ñaari weer yu sësaloo, bu koor gi jeexee, ramadaan jeexee, Nga tànn ñaari weer yoo xam ne danga leen di woor sësal leen ngir benn fan boobee nga dogoon. Boo mënul loolu lépp ba jamono yi jaam di am, nga jël ab jaam goreel ko. Kon loolu mooy kafaaral ku dog ci weeru koor. Yeneen kafaara itam dañ ko tudd ci téere yi, kenn ku ne ak lenn lu ne ak kafaara gi ñu ko war a defal. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Kii mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa takk jigéen ne ko bu ñu àggee ci waxtu sàngam ma fase la?
Waaw, sëriñ Cheikh, loolu lañu tuddee nikaaxul mutaati. Nikaaxul mutaati bokk na ci xeeti sëy yi nga xam ne dafa araam, te buñ ko defee dañ ko war a dindi. Mooy takk jigéen wutal ko gàpp, gàpp bi moo xam gàtt na wala gudd na, lu mën a doon rek, bu ñu ko wutal gàtt doon te dañ fukki at la sëy bi sax sax, buñ ko sàttantee rek, nga xam ne ko sàttante jigéen ji, yow góor gi bi ngay takk soxna si nga sàttante ak moom ne ko daf sàngam bu agsee sëy bi ca lay yam, boobu sëy moom dañ koy firi ca saasa. Dañ koy firi buñ ko teelee yëg, dañ koy firi balaa dara xew, buñ ko yëgee itam ba ak jaxasoo am seen diggante du tee ñu firi ko. Bokk na ci nga xam daal Yonent bi sallam da ko araamaloon, fuqaawu ahlu sunna wal jamaa tam dañ ko araamal. Kon noonu mu wax ne takk jigéen ba wax ko ne ko waxtu sàngam bu agsee mu bàyyi ko, loolu daganut, moo xam waxtu ko dig wu jege la wala wu sori la. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Kii mu ne ndax dagan na ñuy boole ay ngir yu wuute, ate boo xam da ngay jël fii, jël fee, jël fee, doo tënku ci benn ngir?
Waaw, loolu talfiix lañ ko wax ci fiq. Mooy al fiq moom dafa bari masaahib. Bu dee yi ñu xam léegi rek, al masaahibul arbaa mooy ñeenti ngir yi nga xam ne moom ahlu sunna wal jamaa xam. Am na yenn masaahib yoo xam ne am na ba léegi sax, waaye xëy na dañu tasaaroowul. Li ñuy wax talfiix nag mooy nga jël ab àtte ci mazhab bële, jël ci fee, jël ci fële, dajale ngir bëgg a àtte mel ni mbir. Loolu moom li ci borom xam-xam yi wax mooy mi ngi dagan na ci genn anam rek, mooy fekkee maslaxa am na ci, mooy njariñ lu wér wér am na ci loo xam ne nii ka koy def jubluwu ca fo, jubluwu ca tam bëgg a wayefal diine rek, nga xam daal am na xekma wala aajo ju taxaw joo xam ne nii noonu rek moo ko mën a lijjanti. Kon sañis naa def loolu. Talfiix mooy àtte bi kii lam ca wax nga jël ko, jël la kay wax nga dajale leen mu nekk benn àtte. Dañ cee sàrt ay sàrt yu bare bari yoo xam ne bala nga ko sañ faw rek day daje nga doo ko jaa ma def. Mooy bu mu nekk àtte loolee ngay dal talfiix, bu ca fexe ba génn ci àtte boo xam ne day wuuteeg ijmaa. Ijmaa mooy li nga xam ne borom xam yëpp dëppoo nañ ne lii daa dagan wala daa araam. Kon loo mën a talfiix talfiix moom àtte ba ngay génn fexeel ba bu mu juyoog àtte boobu nga xam ne ijmaa am na ci. Te it doon loo talfiix talfiix na nga fexe ba dañuy wax maqaay si du saran, mooy lislaam moom àtte bu mu àtte rek wala li mu indi daa am ay jublukaay yoo xam ne moo tax mu indi ko. Na nga fexe ba loola ngay talfiix di ci indi àtte bu mu juyoo loola. Masalan bokk na ci maqaasidu saran xifsu nasli, mooy sàmm am ngirte, maanaam doom yi nga xam ne ñooy juddu ñu juddoo ci lu leer. Loolu nag am na ni di talfiixe ba takk soxna, mën naa am maqsad boobu muy jublukaay boobu dootu ca am. Am na boroom xam-xam bu koy misaal ci koo xam ne dangaa takkoon soxna ci sukkandiku ci bañ ko wutal seere, bañ ko wutal seere, ndax fiqhul maliki yi mën ngaa takk soxna doomi seere, la ñu bëgg mooy bala ngaa wéet ak moom mu wut seere, waaye fañ koy fase moom ba amuti seere tam sëy ba teew wér na, waaye nag bala ngaa wéet ak soxna si moom faaw ñu seere ko. Kon bu waa ji ne damay takk soxna si waaye du ma ko wutal seere, moom xëy na jëfandikoo na ngirum Malik foofu. Ñu ne ko ah, Malik kat moom daf na wax ne kuy takk soxna faaw nga wut kilifa gu góor mu fas sëy bi. Mu ne man foofu damay jëfandikoo ngirum Xanafiya, ndax ñoom wax nañ ne sañ ngaa takk soxna te du am kilifa wala jigéen doon kilifaam. Ñu ne ko ah waaw, léegi de moom Xanafiya la, moom Maliki yi, ñoo ñëpp ànd nañ ci ne kuy takk soxna faaw nga joxe can. Mu ne foofu damay jëfandikoo Shaafi'i yi, ndax moom wax na ne mën ngaa takk soxna doo ko cax ak can. Loolu xeetu talfiix boobu boo ko defee dangay daal mujj nag la islaam sampoon ci kuy takk soxna bëggoon ko ca muy sàmm mbir mi ba nga xam ne nii kenn du ko fayee, day mel ne yow maqsad boobu yooyoo nga ak moom. Lu mel noonu daal bu ca naree am moom talfiix du dagan, mooy jël fee jël fële ba génn ci àtte. Waaye nag bu fekkee maslaha bu wér wér taxaw na te.
Xam ne buñ sukkandiku ci benn mazhab rek mën naa duñ ko mën a lijjanti. Kon waris naa mën a jël ci mazhab bu nekk lam ca wax, ñu dajale ko, fexe ba lijjanti loolee. Ndax ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ci dëgg lañ nekk, ci dëgg lañ nekk. Koo ci topp rek topp nga dëgg. Kon nag boo fexee ba dajale seen wax ci anam goo xam ne du juyoog ni sariya santaane, loola àtte ba nga ci sukkandikoo, am nañu wax ne dagan na, am na nañu wax ne nag moom bañ koo def moo gën. Ak lu mën a xew rek sukkandiku ci benn mazhab, àtte booy génn rek def ko ci benn mazhab bi, lu ci mazhab bu wax nga def ko. Te loolu nag moo gën a tënku, moo gën a tënku, ndax buñ bàyyee ubbee bunt boobu mu ubbeeku rek, bunt la boo xam ne mën naa jaxase yëf yi ba nga xam daanaka kenn dut xam yëf yi ni muy demeeti. Ndax daanaka mazhab bu nekk li ci ëpp seeni masaayil duñ ci déggoo, kii danaan dagan na, kenn daganut. Boo toppee loolu nag di def talfiq, mën ngaa dema dem ba nga xam ne nga indi wenn mazhab bu bees, wala nga indi wax joo xam ne du sukkandiku ci lislaam. Wallaahul muwaffiq lis sawaab.
Kii mu ne lan moo wutale li ñuy tuddee jamu taqdim ak jamu taaxiir, ak benn bu nekk nuñ koy defee?
Waaw, Serigne Cheikh, da jàmm mooy boole ñaari julli yoo xam ne nii dañoo bokk waxtu. Loolu dagan na, dagan na ci sharia nga boole ñaari julli yu bokk waxtu, rawatina boo amee ngànt. Façon xeet liñ leen di boole nag ñaari xeet la, mooy jàmm boo xam ne dañoo taqdim. Taqdim bi mooy jiital, mooy julli gi teew da nga koy julli, boo noppee daal ci sa liggéey ñëwagut. Masalan tisbaar ak takkusaan, waxtu tisbaar jot na, nga daal di julli tisbaar bi, nga sëlmalee nga teg ci takkusaan ci saasi. Loolu jamu taqdim lañ koy tuddee. Am na lu koy tax mu dagan, am na suróot yoo xam ne moo cee daje, bu ca dajee mën nga koo def. Loolu mooy jamu taqdim, mooy jam boo xam ne ngaa jiital julli gi ci waxtoom. Jamu taxiir mooy dangaa yeexe julli gu njëkk gi, da nga koy yeexe ba waxtu julli wa ñaareelu dugg nga doo ko def. Loolu tam am na sàrt yoo xam ne bu dajee ci jëmm ji sañ na koo def. Am naa yaakaar ne ku teewloon waxtaan wi ñu fi defoon ci fan yi te docteur Abdoul Ahad Sané defoon ko, ci dars boobu lañ jëloon, dars boobu lañ jëloon muy aljam wal xasru fi salaati. Ku ca bëgg a gën lu am lu yaatu sax, boo delloo foofa da nga ko wala alhamdu faram fànce na ko ca faram fànce gu yaatoo yaatu gu leer. Ala kulli xaal daal jamu moom am na cosaan ci sariya, muy fiq, mooy boole ñaari julli ci bokk waxtu, am na cosaan. Boobaa doo ci am bàkkaar boo ko defee, bu fekkee sàttu sàmmonte nga ak sàtt yi nga xam ne moo koy waral. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Kii mu ne baatub sëriñ nan la ko sufyank yi déggee, maanaam nuñ koy tekkee?
Waaw, baatub ash-shaykh de muy ab sëriñ ci sufiyanke yi, te buñ dellu soo ci suñu sëriñ Seexuna al Xadim radiyallahu ta'ala anhu, li mu ko firee mooy al mursid, ku lay gindi, ku lay teg ci yoon, ku lay teg ci yoon. Loolu la tudde ab shaykh, koo xam ne day tarbiya, day tarxiya. Am na bay lu mu ci indi sax, nga xam ne ay bayt yu bari la, waaye fa mu ko daaneele mooy li anna man adama shaykhan mursida fa sayxuhu sheytaanu haysu xasada. Nee na koo xam ne amoo sëriñ bu lay gindi, du la jubal day, jàppal na seytaane mooy sa njiit, moo lay gindi. Buñ delloo ci mbindi sëriñ bi nag, ni mu melale ab sëriñ, ay melo la yoo xam ne mooy daje ci nit mu door a matub sëriñ. Bokk na ci lam ci wax, mu doon koo xam ne day gindee, lay jubal, day teg ci yoon. Bokk na ci lam ci wax, moo ko xam ne da lay jubbanti, di la gindite, teg ko ci xam-xam, xam-xamu sariya bu leer, xam-xamu lislaam. Ba noppi nag kuy jaamu Yàlla nga di ko mën a ci jaamu Yàlla googee. Wax na itam day nekk ko xam Yàlla. Wax na itam day nekk ku laabiire, koo xam da lay laabiire, nekk ku laabiire koo xam ne nii bu la gisee ngay nar a dugg ci loo xam ne dañ la koo tere, mën la koo xamal ba nga maytu ko. Kon daal loolu ci ab sayxu bu ñu waxee dëgg-dëgg mooy ab sëriñ. Sëriñ bi nga xam ne moom nga war a jox sa mbir daal, bàyyee ko sa mbir lépp, mu lay jubbanti, yooyu sart war na caa daje mu door a mat ab sëriñ dëgg-dëgg. Wallaahul muwaffiq lis sawaab.
Kii mu ne ndax dagan na ci imaam bi su dee jullee ab néew mu ñaanal néew bi ñaan gum ko jagleel goo xam ne xëy na du bokk ak ñi muy ñaanal yeneen ci des?
Waaw, sëriñ Cheikh da ñaanal ab néew moom ci julleeg néew amul ñaan guñ wax gu ràññi ko goo xam dañ naan mënta ñàkk. Bari na ñaan yoo xam daal ñëw na ci. Xëy na nag ci téere fiq yi bokk nañ ne wax ne ñaan gi ñu rafet gën a rafetlu Mooy ñaan googu ñuy askane Abu Hurayrata ne moo ko déggoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko ñaane. Muy ñaan goo xam ne da nga ko fekk ci risaala ak yeneen téere fiq yi, mu tàmbalee ci allahu boo ginnaaw boo defee boo sante Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga teg ca allahumma inni abduk bu dee góor, allahumma inni abduka wa Ibnu abdika wa Ibnu amatika, ba ñaan nga jeex. Muy ñaan koo xam ne guddul lool, ku dellu ci téere risaala wala téere fiq yi da nga ko ci fekk. Googu ñaan daal bokk na ci gin yi ñu rafetlu ci kuy jullee néew mu ñaane ko. Waaye wax nañ ne sax boo yemoon ci allahumma ixfir lahu warhamhu bu dee góor, bu dee jigéen nga ne allahumma ixfir laha warhamha, bu dee mbooloo tam nga indi damaayirul jama yi, boo yemoon ci loolu tam baax na. Loolu ci lu ñu firi ci wolof mooy Yàlla nag leen jéggal te yërëm leen, bu dee kenn Yàlla na ko jéggal te yërëm ko. Loolu daal mooy ñaan yi nga xam ne moo rot ci jullee néew. Waaye ni ko borom risaala waxe, amul ñaan goo xam ne dañ naan gii rek moo mënta ñàkk. Lépp loo ko ñaanal rek ci wetu njéggal rek, boo ko ñaan mënees na ko jëfandikoo ci booy julleeb néew.
Kon laaj bi ñuy mujjee rek nga tëjaale mooy ndax imaam mën naa tudd doom joo xam ne juddoowul ci ab sëy?
Waaw, loolu de gisuñu fenn fu ñu ko teree de, ndax tur wi moom daa bokk ci sunna, tudd gone gu juddu daa bokk ci sunna. Kon kooku nga xam ne xëy na xamuñu waajuramu góor, du tee nag ma ne su ko tudd bis bu juróom-ñaareel bu agsee ma ne su ko tudd te tudde ko tur bu baax sax, ndax bu yàggee bu màggee Yàlla mën na koo dimbale ba tur bu baax yooyu ñu ko tànnal tax ko mu Yàlla xiir ko jëf yu baax. Ndax moom ci ni ko ñu bari ci borom xam-xam waxe, bàkkaar bi ay waajuram ñoo koy gàddu, waaye moom xëy na ci saahir gis ñu benn bàkkaar bu ñu ko mën a toppe, ndax moom jëf ji moom xëy na sabab lu ko, waaye ña sabab jëf ji ñooña ñoom la yoon teg ay daan. Soo moom juddoo nag waris na ko taxaw, waris na ko taxawu, te taxawaay ba mi ngi tàmbalee ci ñu utal ko tur. Bu tolloo ci ñu war koo yar tam, ñu yar ko la ñu yare gone yépp, teg ko ci yoon, fexe ba encadré dugal ba nga xam ne bu màggee du nekk ab sàmba booy boo xam ne nii day jàpp dañ ko sàggan ba mu nekkee gone, ndax xëy na li ñu xamul ay waajuram. Ndax bu ñu ko taxawoo jubbanti ko mën naa tax bu doonee mag mu doon mag mu yéeweewu moo xam ne sax lañ doon séenu ci ku juddoo ci lu mel noonu mu lay dal, xëy na mën na ko bañ dal. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu sant la ci turu daayira Muxaddamatul Xidma. Kon ñu bàyyi nga tàggoo rek.
Di sant ci waxtaan yi nga xamante moom la ñuy taxawal ci barab yi, moo xam ay bind la, moo xam ay muxaadaraat la, moo xam ay laajteeki tontu la, lu ci nekk rek ay njariñ a ngi ci yoo xam ne ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu mën koo jariñoo. Te sëriñ bi nga xam ne moo tax ñuy liggéey liggéey bii rek, Yàlla dajal nañ ci ngërëmam, ñu am ci ngërëmam ci li mu bëggoon xam-xam yaatu ci dëkk bi saaroo fi, Yàlla boole ñu ci ñuy taxawee ca loolee. Di santaat daayira bu baax a baax ci taxawaay bi ñu taxaw ci weeru koor bi ak lu dul weeru koor, ak liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal sëriñ bi ci barab bu sell bi. Li ñaan Yàlla dool leen ci ndimbal, Yàlla gën leen dëgëral. Képp ku leen di jàppale tam suñu borom gën daa defal ndimbal. Képp koo xam ne tam xëy na mosoo cee jàpp tam, nga bàyyi xel ne liggéeyub lislaam la, liggéeyub sëriñ bi la, nga bàyyi ko xel di ci jàpp te xam ne lu ci waay def rek du lu sànku insha allahu taala. Di dellu di ñaanal kilifa gu mag gi Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla sàmmal ñu ko, bàyyi ko suñ kanam ak mboolem jëwriñ nekk ci ginnaawam, te ñu yàgg ci seen ginnaaw, yàgg liggéeyal sëñ bi ba liggéey bi ñu jébbal ko suñuy sët ak suñuy sëtaat. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf sëriñ bi, kon ñu ngi lay delluwaat di la sant, di ñaan suñu borom mu dëgëral te kàttanal la. Di sant itam ñi nga xam ne ñoo doon topp waxtaan wi ci biir jumaa ji ci situ daayira bi ak mboolem ñi nga xam ñu ngi ko doon topp ci yeneen jumtukaay. Kon suba ñi ngi fas yéene waxtaane lu aju ci fase, atte yi mu am ak jeexit yi mu am. Sëriñ Mbàkke Abdourahman moo koy def. Niki noonu ba tey képp koo xam ne am na laaj bu mu bëgg a laaj, mën na ko yónnee ci numéro bi muy 78 689 28 28, 78 689 28 28. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.